Mon fils, maa ngi lay fay, di la ziar, di la jox sa wàcc baay, di kontaan si yéen rek ci teewaay bi fii ngeen xam ne ñëw ngeen fii pour jëmmal sunu bés bi ñun. Macha Allah, kontaan nañ trop.
Dafa mel le sage tey ñoo ane.
Waaw, le sage moo aye, lamb moo aye, mbër yi ñoo aye. Parce que li tax mbër yi ñoo aye, bés bi ni mu toll tey, li muy rëy rëy yëpp, mbër lañ ko jagleel. Muy kan? Muy Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Kon loolu sagu mbër yi la, sagu le monde de la lutte la. Vraiment kontaan bu rëy rëy la, parce que mosul am. Tey pour saa yoo mosaan dégg combat royal, président de la République lay doon wala premier ministre wala ñi nga xam ne yaakaar nañ ne boo ko joxee nit di nga am mu jox la ay millions. Mais Luc deful loolu tey, jël tudd ko Moustapha Gueye. Kon Luc Nicolaï, yal na jàmmam yàgg, yal na ko Yàlla dolli sutura.
Acte bi nga xam tamit def na ko muy Luc Nicolaï, bàyyi ñëpp comme ni nga ko waxee, bàyyi politicien, bàyyi ñëpp, tey choisir Moustapha Gueye jox ko drapeau.
Waaw, loolu day wane ne rek Moustapha am na lu mu représenté woon démb. Moo tax c'est une leçon pour la jeunesse sénégalaise ak sport booy munti doon, da nga am discipline, parce que après sport bi aussi les images vont rester. Donc bu carrière yi positif rek, ëllëg lu ne mën nga ko ci am. Mais am na noo xam ne boo ko defee rek, discipline, indiscipline, def loo xam ne day yàq sa image, après loolu da lay topp. Même sponsor yi la wala jàppale ëllëg sax, bu ñu xoolee sa image duñu la sponsorisé. Te nag sponsor dafa bokk ci sport, day dimbali athlète bi. Waaw, donc ay image rafet day wane loolu. Donc loolu la Luc Nicolaï xam ba jël drapeau bi delloo ko Moustapha Gueye, macha Allah. Waaw, dafa trop.
Ak lu làmb tey ñëpp teew fi tey.
Non, ñëpp teew fi, c'est normal la. Dama ne moom wootewul sax, dafa ne waa Saas rek laa fi soxla, ñoom rek la ko yëgal. Mais bu ko yëgaloon àdduna, kon nga xam ne kon non, kon kenn du xaj fii. Te xam nga bés bi aussi, nit bu la tuddee bés, bés bi mel nii, def ci ay millions vraiment, ba pare ëlbati ko jox la 30 tickets, dañ koy rafetlu parce que investissement yi moo bari. Ba pare combat bi yàgg na, ay 4 ans bëriwul. Kon kooku bu la tuddee làmb, ëlbati ko yëkkati 30 bi jox la ko, donc ñun mënuñu lu dul respecté li nga xam ne moom lañ defal. Te nag ah, mais teraanga du tuuti sax. Tuddee la làmb ci toll nii, yëkkati 30 bi jox la, yow nga nag naa ko na gars yi comprendre li ñëw sama kër bëri na, mais nañ organiser ba nga xam ne nañ yem si 30 loolu, macha Allah. Te làmb tey bi nag, ku ci amul billet doo fa dugg. Même tey le parrain ki nga xam ne moom lañ tuddee bés bi, bu demoon làmb ji te yóbbuwul billet, non, du dugg.
Bu tuddee nit lamb day ànd ak mbooloo bu baree baree bare, te bu ñëwee ñëppay dugg tey. Kon tey loolu amul.
Non, loolu tey amul tey. Tey tout est organisé, lépp dañ ko teg ci organigramme pour xam nga pour mu bañ a déborder, parce que làmb ji tey bëgguñu mu yàqu, dañu bëgguñu, parce que ni coow li dafa bari ba nga xam ne il faut que sécurité bi liggéey liggéey bu mucc ay bu fu ñu war a mayee nit 60. Tey Tafa, tey bu fekkoon ne dans les normes war na mën a ànd ak 80 personnes, 80, waaw, 80 personnes. Mais gis nga, pour lépp bañ a déborder rek moo tax ñu may ko 30, ñu rafetlu ko nag. Ba tax na daal lamb tey bi du lamb joo xam ne fa war a déborder ci ay kii, ba ci mbër yi sax seen accompagnement yi dañ ko war a limiter. Waaw, dañ ko war a limiter, bu ko fee ñu bëre si jàmm mu jeex. Dimanche prochain am na lamb, ba ca topp am na lamb, ba ca topp am na lamb. Waaw, lamb bi daal dafa di lamb joo xam ne nag bu réussir, lamb mun na fi jógee sax daal di décanté wu.
Lamb di jaaree baax, fi la jaaree, fi la lamb di jaaree yàqu.
Mais wax nañu dëgg, parce que moo tax ñaari mbër yi waroon na leen jaral lu ne. Te nag ñi liy yàq lamb yëpp du jóge ci mbër yi. Liy yàq lamb boo xoolee à fond du jóge ci mbër yi, accompagnant yi wala ñoo xam ne des personnes mal intentionnées, amuñu yar, amuñu teggin, di wax wala di def yoo xam ne day yàq, loolu baaxul. Ñaari mbër yi dañoo bëgg a bëre mu jeex, ku ci ne xooli leneen. Kon tey képp ku fi ñëw pour yàq bés bi, man de, man ñun de duñ la ko baal. Ñun ñu ci drapeau bi, boo ko yàq suñu bés bi, duñ la ko baal, duñ la ko jégal, amul.
Lan la ñuy xaar tey ci ñaari mbër yi? Parce que combat bi yàgg na 4 ans et quelques, coow li bari na, dem nañ fu ne nag, ku nekk wax na lu ne. Jour si mooy ba daanaka heure yu ndaw pour ñu siffler combat Modou Lo Ama Baldé. Tey ñaari mbër, lan la àdduna di xaar ci ñoom tey?
Non, li ñaari mbër yi, ku ci nekk foog nga ne yaa moom bés bi, yaag say mbokk. Boo demee Parcelle, Modou Lo nee na moom yaakaar na ne moom moom bés bi ak ay mbokkam. Nga dem fële Pikine, Ama foog na ne moom moom bés bi ak ay mbokkam. Làmb nag ñaari ndamay dugg, mais benn génn. Mu doon nag combat boo xam ne Modou dafa bëgg a conserver le titre. Ama Baldé ñëw ne ko nag jot na pour ma jël ko ci yow. Am gëm-gëm mu ne damay daan Modou Lo. Modou Lo gëm ne dama mënoo maa daan. Ñu xas las loo kii ne ko ba ma la xoolee foog naa ne bu ma xamoon ne nii nga toll du ma def si yow 1000 francs. Kële ne ko combat bi man maa ko jëlee sama bopp, du kenn ku ma ko jël, maa ko jël sama bopp. Kon kay làmb ji jeex na.
Du ñoom ñaar du ñu fa téye, du ñu fa téye. Pour ñaari mbër yi pare nañu de. Lañ fay téye daal mooy ñene seen ginnaaw, yàqkat yi rek. Ñooñ ñooy ne la yàq, waaye ñaari mbër yi ñoom ñaar ñëpp pare nañu, duñu téye amateur si làmb ja.
Technicien nga ci biir làmb, mais tey gis nga Ama Baldé ni muy bëree, bu arbitre ne prip da lay ërtal jëm sa kaw, xoolul noo mel, xoolul noo toll. Te Modou Lo gis nga ni muy bëree, mu nekk mbër mu dangereux, mbër bu nga xam te ne du song mais day dajeek yow.
Waaw, ku ci ñoom ñaar bokkuñu façon bëre. Ama li mu mën mooy arbitre bi sifflé, mu balancé deux trois fois, dox sa kaw ñëw. Mun na ko def nag am lu ko neex, am li mu bëgg, mais mun na ko def aussi du am lu mu bëgg, parce que it ki muy bëreel du ku ñuy siif ci biir géew noonu. Du ma combat bu ne dama ne man combat bu ne ak ni ñu ko war a bëree. Ñii dama leen war a siif, mais kii war ma ko siif, parce que lan la, combat royal la, damay def ndànk-ndànk ba am lu leer, def li may def. Mais salaamaaleykum tam mu jeex, man loolu bëgguma ko sa mbër. Nee nañ nag mëninam la, warul bàyyi mëninam, mais nag des fois mënin ba da nga koy jël mu ànd ak xel, nga taxaw tey, parce que c'est la première fois mu bëre le titre roi des arènes. Waaw, lu toll noonu di nga ko bëre ak 4 ans, ma ñëw di yàkkanti sama làmb. Waaw, ma ñëw naan nañu yàkkamti, naa ko daan ci ay minutes. Man de nanguwuma, déedéet.
Tey boo ko yoroon tey da nga koy xaarloo tey.
Yii dama koy xaarloo, round d'observation, xool lu waa ji indi. Man moo koy indi woon tey, noonu lay bëree. Round d'observation, xam ne combat bés bi bés la, dama bëgg a naxanteeg moom ba daan ko, parce que làmb naxante la rek. Xool, xool, xool ba xool indi nattante, xool ko. Su ma wóoree ne kii indiwul dara, non, ma doog a dal sa kaw. Mais salaamaaleykum dal sa kaw, nga fekk ko foog koo xam ne dafa entraîné ba dëgër, gën laa bëgg bés bi, mun nga am lu la bett.
Mais ki muy bëreel di Modou Lo, Ama bu dalee ci kawam, lan la fa war a fekk?
Non, du doon lu yomb, parce que moom it, pour dire vrai, moom ay entraînement am yëpp daf ko wane. Gis nga bi combat bi, bi mu jógee ci blessure ba ñëwaat, fépp fu mu entraîné wane na ko, loo xam ne gëñ moom sax mos gëñ kenn daawul def loolu, di wane saal yi, di wane diin yi, di wane compte, di wane lépp, di wane physique yi. Kon kooku xam nga nëbbatuwul. Te ñun li ñu loolu ñu liir si moom, boo xamee sport, xam athlète, xam ne il est prêt. Waaw, pare na ci bëree une minute, pare na ci bëree deux fois 15 minutes ba ñu dem prolongation. Moom waaj na loolu. Li ma gis ci image mu entraîné ko, parce que nëbbu ko bu ko wane. Waaw, kantaan nag son adversaire dafa nëbbatu ñëpp, dafa nëbbatu ñëpp, kenn gisul lennam. Dem nañ ba sax ba nit ñi di wax loo xam ne wóoru leen, parce que aussi koo fekkul fu muy entraîné, xamoo li muy liggéey, mënoo ko juger. Kenn du juger koo xam ne fekk man de mënuma ko juger, pour dire vrai, parce que fekkee ma. Non, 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 loolu noonu combat 4 ans nga jëm roi des arènes, ñu naan la pare woo, waaye kon da nga yeb say supporter. Waaye pour dire vrai, 4 ans dem combat royal, ñu naan la pare woo, ña wax ñay wax loolu ñoo parewul, mais mbër ma pare na.
Mais tey Modou Lo lan la war a moytu ci Ama Baldé?
Non, tey combat fital jiyaar la, amul moytu, amul moytu. Ku yoxi ñàkk. Combat boo xam ne amul, da nga war a taxaw sampu jaag. Bu waa ji ñëwee ngeen reyen, bu xeexee ngeen reyante. Waaw, bu xeexee ngeen xeex, bu dóoree nga xeex, bu xeexee nga xeex, bu bëree ngeen bëre. Combat bi ñoom ñaar waru kenn waru si moytu xeex bi, kenn waru si moytu bëre bi. Noonu la war a demee nag ba li am am. Mais ku si ñoom ñaar képp ku ci moytu lu mbali trafati ay ni wala nga xof, da ngay ñàkk combat bi. Lii maa la ko wax.
Tey ñu bëri ñu ne Ama dafa war a abrégé combat bi, bëri ko maximum ci benn 5 minutes, ndax bu ci dépassé mën na am jafe-jafe, ndax Modou Lo moo gën a mën bëre combat à l'usure.
Waaw, kan moo mais ñi wax loolu ñoo ñi wax loolu dañuy wax lu leen neex rek. Pourquoi loolu? Man loolu laay bañ.
Ñoom nee dañuy gis Ama ci biir combat bu yàggee day sonn.
Waaw, mais déggoo li ma la wax, ñuy wax loolu dañuy wax nii rek. Contre Malick Niang ñaata temps la bëre? Il faut pas ñuy juger yenn saa yi ay wax pour bugg a wax nii rek. Contre Guy gi, contre bi ma gën a impressionné mooy contre Malick Niang. Combat boobu est-ce que yéexul? Combat bu metti la ñu bëree, boo xam ne du ay jàppan, dañoo xeex bëre, xeex bëre, xeex bëre, xeex bëre, moo ba nu sip lay am doog am. Waaw, combat boobu boo ko xoolee war nga mën a taxaw naan bu yàggee bu diiree. Te Malick Niang à l'époque, jamono boobu, xam nga ne kenn mënu ko ci xeex boobu, mosul am défaite, ba pare loxo bi dëgër, mun a xeex bañ reyenteeg Ama ba ñu sip lay am doog am. Waaw, combat boobu gars yi duñu ci tiré leçon. État boobu bu fekkee ne moom lay ne nii, mun na bëre waa ji fii ba suba du sonn.
Tey ñenn ñi Am jàngat tamit ni Ama dafa wàññi poids par rapport ak poids bi mu yoroon avant muy dégg yéen.
Waaw, xam nga des fois Ama dafa nëbbu ñëpp. Ama, pour dire vrai, ñëpp la nëbbatu. Ñu gis ko ci open press rek, ñu ne dafa tuuti, mais est-ce que ku la ne indiwul ay triple XL yooyu mun na indi loolu? Man tey jii am na yére yoo xam ne façon boo xam ne moo ko soloon, ku ma naan mais paa bi léegi, paa bi dafa jeex, xanaa paa bi dafa feebar. Fekk ne damay nëbbu bëtu nit ñi rek, sol ay ngandi yére yoo xam man li ma gis nii, Ama ay ngandi yére la sol, nëbbu nit ñi, nit ñi ne dafa jeex. Mais dem leen làmba ja tey sànq, dafa mel ni gis naa image yi, mais ki ma gis noonu noonu ci géew bi, waaw, gis nga ko yow, noo ko gisee? Daa mel ni ñu doon wax jeexaay gisatuñ loolu de.
Combat mën na am ci, mën na jeexee ci kaw a pere.
Waaw, bu ñu fekkee dañoo xeex bagarre de rue, bés bu ñu xeexee bagarre de rue, dóoral ma dóor mbër muy xeexee loolu, ku mun naa la dal nga daanu. Parce que xale boo gis muy entraîné, li ñuy biceps, dañuy ngay gis xale buy biceps ay plus de 100 kilos, ay 100 et quelque nga koy biceps, wala 80 te taxaw nii di ko biceps, di dóor sac, di dóor sac ba loxo bi xor. Kooku menton boo dóor mu dal dëgg, dafa war a bu daanuwul war na am nu mu demee. Mais des fois ga booy seen xeex xeex désordre la lay jox. Mais xale bu si sa loxo xor dëgg, nga viser sa adversaire bu mu dëgër, dóor ko ci menton, non, su daanuwul dina yëngatu. Te bu baax boo ko fekkee da nga koy bëma puus jàll. Waaw, ñoom ñaan ñoom ñëpp dañuy wax nii rek, mais ñoom ñaan ñëpp pare nañu. Que le maire gañ daal yàggatul. Ah, ñu xool ni wàllante di mu jëkk ak bëtam. Ñi war a wax yëpp wax nañu. Sëriñ si nekk ci internet bi, ku ci ne nee nga Ama Baldé daan, ñi ne Modou Lo daan. Nga dem ci ñi li saxaar bu dee buñ gisee lii, bu subaa ñu gis leneen. Man affaire daal daf maa jaaxal.
Mais ñoom ñaar ku ci nekk après yaa ngi ci contrat tey. Waaw, tey ku perte combat bi, lu mu mën a defaat sa préparation bi nga jëmaat? Ndax Ama dafa war a bëriwaat le 7 janvier.
Renforcer waat après chaque défaite, da la war a renforcer waat pour nga dem gagner bi ci des. Mais pour nga ñàkk bii rek ne damay bàyyeeku, mais kon ba bu ñëwee nga ñàkk ko. Et puis mental boobu sport du ko am. Fan nga gën a dangereux? Nga jóge ci défaite war a bëre ji beneen combat, foofu nga war a gën a dangereux. Ko kooku sa adversaire boobu sax war na xam ne kii ci défaite la jógee, kon bii paa daan ko du neex.
Kontaan naa ci.
Jërëjëf fi ñoo ko.
Mais sañse bi.
Waaw, non, di waajal bés bi rek, di waajal bés bi. Xam nga rek kenn du la tuddee lu toll ni nga kii nga oyofal. Waaw, sunu mag, sunu xarit la ñuy gunge si rek. Waaw, di wax nag, waaw, jàmm rek. Di wax ne nag ñu nit ñu ngi waaj le 17, le 17 décembre.
Diène Kairé.
Waaw, le 17 décembre.
Ey Zarko dina beneen avancé.
Waaw, noonu la, noonu la lamba toll foofu léegi. Ku mu neex jël trois avance, waaye ñun focus le 17, incha Allah.
Bëgg naa ci.
Jaajëf, waaw.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.